Waa, gannaaw bi ma sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di dellu santaan waa kër Serigne Touba, di leen gërëm yéen mi nga xam ne yéen a toog di seetaan télé bi di Sahel Entertainment. Tey nag ma indi leen programme bi nga xam ne moom la ñu wax Banjul di Capital. Soo ma indi leen mbër bi nga xam ne biir Banjul la dëkk, ko xamul dégg nga ko nag. Du ma leen wax moom la kan, waaye si kanam tuuti dinaa leen wax moom la kan. Soo di gërëm ñi nga xam ne ñoo di toog di ko seetaan, di leen wax ne ñu ngi leen a ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si lopitaan bi, yal na leen Yàlla génne foofu noonu, Yàlla foga seen boppay, saafara leen. Ñi nga xam ne ñoom la caabi féetee gannaaw, ñu ne laa ñaanal, yal na leen Yàlla dimbale biñ mun a génn dem jàkkaarloo seeni njaboot. Soo du ma def dara, nii rek laay def rek, xuusa yéen si programme bi rek, wal leen ki ma leen amal. Nañ leen dem. Waa, ki ma leen amal nag mu ngi nii nag, kii ngeen piitoo, du ma leen wax moom la kan, dina leen wax moom la kan. Soo sëñ bi, dalal ak jàmm. Soo nuyu la ñi nga xam ne ñoo laa seetaan, nga wax leen yow la kan.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur bu baax a baax a baax. Di la nuyu yow Ndeye Fatou, ma lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu suma mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Banjul, di nuyu suma mbokki mbër yëpp. Waaw, di nuyu tamit télé bi nga xam ne moom nga àndal muy Sahel, maa lay nuyu bu baax a baax a baax.
Waa Boy Gueye, am dégg nañ li nga wax. So Boy Gueye, dalal ak jàmm fii nga xam ne moo di Sahel. Soo tey ma invité la si programme bi nga xam ne moom la ñu wax Banjul di Capital. Képp ki nga xam ne yaa ngi yëngu si li nga xam lépp loo munti yëngu nga dëkk si Banjul rek, Ndeye Fatou dina la invité si télé bi, si programme bi nga xam ne moo di Banjul di Capital. So Boy Gueye, ndax mën nañoo xam kan mooy Boy Gueye?
Waaw, loolu laaj ma laaj naa ci sawar lool Ndeye Fatou. Di kontaan tamit si dalal ma dalal fii nii, wax dëgg Yàlla. Bu la neexoon tamit waaw nga ne kii mbër bu ndaw la wala sax mooy loolu noonu yee. Waaw, waaye tamit Boy Gueye mi ngi nekk Sénégal laa nag, Sénégal laa, mais fii laay joobee, fii laay liggéeyee tamit Gambia fii nii. Waaw, dëkk Banjul Primate, di yëngu tamit ci wàllum làmb. À part làmb yi tamit am naa métier mool la, damay dem géej.
Boy Gueye, fan nga cosaanu?
Maa ngi cosaanoo Jolof, man waa Jolof laa quoi.
Waa Jolof.
Waaw.
So Boy Gueye, da nga am maam buy bëri wala da nga am oncle? Foo doonee bëri bi nga doon?
Non, bëre bi moom wax dëgg Yàlla, man dama nekkoon ndongo daara, nekk taalibe bi doon jàng Dakar laa doon jàngee. So waaye boobu maa ngi doon nekk xale bu ndaw di dégg ay Tyson, ay Moustapha Gueye, ay Bombardier yooyu noonu. Boobu tamit maa ngi dégg làmb ji tamit temps boobu bëriwuma, waaye nag maa ngi doon supporté ñooñu noonu. Yàlla après si laa jógee daara ja, dama bàyyi jàng, ma dem ñibbi Mbuur. Waaw, suma papa ma koy nuyu, Moussa Gueye, ma koy nuyu bu baax a baax, di nuyu suñu waa kër gi yëpp, suma grand yi, di nuyu tamit suma jabar mag yi fa ne ñëpp maa leen nuyu. Waaw, noonu laa def ma àgg foofu, fekk sumay boo yoo xam ne ñoom laa àndal ñuy mbapat, may ànd ak ñoom, di dem ànd ak ñoom ba si yàgg rek ma dugg si. Waaye aw ma maam buy bëre, aw ma nijaay buy bëre, aw ma dara luy bëre.
Waa, dama lay delloo si waat si li nga doon wax. Yow si yaa ngi liggéey wala yow si bëre bi nga focus?
Non, waaw, maa ngi si géej gi, maa ngi si làmb ji. Su ma demee géej, su ma teeree 5 damay dem train, su ma jógee train ñibbi, noonu laa ko jàppoo.
Waaw Boy Gueye, yow kañ nga door di am yëngu si bëre bi?
Bëre bi maa ngi am licence 2016, waaw laa am licence, kon si laay soog a bokk ci làmb.
2016. Waaw. So yow bëre door nga dee def wala bëre mbapat?
Avant may dugg si dóor bi nag mbapat laa njëkkee. Si mbapat laa njëkkee quoi, damaa bëri mbapat. Après maa ngi soog a stade bëre dóor sax ren jii, waaw, ren laa commencé def bëre dóor.
Yow ñaata bi nga door, bi nga doon bëre si mbapat bi, ñaata daan nga fa daan?
Mbapat bi wax dëgg Yàlla, loo ma fa jël moom mënuma kaa wax, dafa bëri lool sax, macha Allah.
Boy Gueye, mbaa daanuñ la sax yow?
Non.
Ni nga waxee nii.
Waaw, xam nga yaakaar naa ne fii mën naa ne Gambia ku ma xamul tamit dégg nga ma.
Waaw, loolu moom am na.
Waaw, ndax comme li fi def rek, muy Serekunda, muy fii Banjul, li ma fi def moo tax ñëpp xam ma, ràññee ma tamit tekki.
Waaw, loolu am na. Ba pare bëre door bi nga dee def am boobu tamit, ñaata lifin nga ci am?
Waaw, bëre dóor bi maa ngi soog a bëre suma last combat yàggul dara. Maa ngi bëre benn mbër bi ñuy wax Galion. Waaw, benn combat bu laa bëre gum dóor. Ak des na yeneen faux combat yoo xam ne simple la, mbapat la mais.
Yow kañ nga ñëw Gambie? Gambie nga dooree bëre bi wala bi balaa ngaa ñëw Sénégal nga ko dooree ñëw Gambie wala fii nga ko dooree? Ak kañ nga ñëw Gambie?
Xam nga maa ngi ñëw Gambie 2006 laa ñëw Gambie fii nii.
2016.
Waaw, laa ñëw Gambie fii, après ma nekk fii, après ñibbiwaat Sénégal, ñu ñëwaat.
Ban écurie nga nekk?
Maa ngi écurie Ama Academy.
Ama?
Ama Academy.
Ama Academy.
Ok, so yow am nga fans club?
Waaw, am naa fans club yee, am naa fans club mooy bi Banjul.
Banjul fii wala Kombo?
Non, bi Banjul fi am na fans club, am nañ Kombo fans club yee.
Am nga ko bu Kombo, soo naka la fans club bi tudda?
Fans club bi nekk fii Banjul. Waaw, bii mi ngi tudd fans club Ama Academy, du fans club Boy Guéré, Ama Academy la. Waaw, mbër bu jóg rek ñun ñëpp a jóg ànd ak yow.
Léegi Boy Gueye, nga ne nga nekk ndaanaan bu mag, ku la xamul dégg na la. Léegi ñu la doon laaj Boy Gueye, combat yi nga mos a am, ban combat moo la si gën a neex?
Waaw, combat yi ma mës a am yëpp, bi ma si gën a neex mooy suma combat bi bii ma jógee nii, moom si gën a neex wax dëgg Yàlla, ndax nekk na combat boo xam ne combat bu waa Banjul bëggoon la, ndax ki ma doon bëreel dafa duggoon Banjul mu daan fi champion Nice Boy, ma koy nuyu di profité di nuyu wala suma champion bi France, ma koy nuyu bu baax a baax, l'enfant noir, ñoom Sa Thiès, Boy Niang ak suma boy ñoom Malick Niang, ma leen di profité di leen nuyuwaale. Waaye combat boobu bii daal ma jógee nii mooy combat bu mu gën a neex ci combat yi, ndax boobu dafa duggoon Banjul am ko fi daan, moo tax ma jëloon ko mu nekkoon combat.
Soo yow daal dañ ko daan rek nga am foofu ne yow boo demee di nga ko daan.
Waaw, non, xam nga daan ko daan non, daan ko daan moo ma naqari.
Boy Gueye capable nga.
Waaw, dafa ma naqari trop.
Waaw.
Ba pare tamit waa Banjul jël ma, tuddee ma phénomène de Banjul.
Cum ëpp na.
Waaye ñu tuddee ma phénomène de Banjul, loolu nag ma wane ko si combat bi nii passé nii. Waaw, ndax ñu ba ñu doon lim laa amee ndax Boy Gueye combat bi dina daan wala du daan, ndax kii Boy Gueye kii dafa ñëw jëlal Nice Boy revanche te demewul fa noonu. Ku dugg Banjul nga daan fi mbër, naa la daan bu soobee Yàlla. Man moom loolu maa ko wax, maa ko wax.
Ku wax loolu? Ah waaye Boy Gueye, yow la yaakaar. Boy Gueye, ku la ngemb?
Non, yaakaaruma dara de. Non, man
Wax ma rek ki la ngemba, ma dem mu ngembal ma. Am na ku nekk si background bi, bugg naa dem mu dem bëre ji de. Wax ma ku la ngemba ma boole ko parce que yow da nga am fit.
non, man kenn non, man kenn jéem ma yaakaar naa ne man dama ne xale di entraîné.
Xam nga léegi ni ñuy def, léegi ñëwal man ma yor sa cumbukaay, man ma ngemb la, man lépp luñ la jox rek indi man may engagé.
Non, non, fi mu nekk nii xam nga làmb ji, yaakaar naa ne boo amee ay mag yoo xam ne dañuy topp sa ginnaaw rek, waaw, am nga lépp. Du ko sax may profité di nuyuwaale suma oncle yi, oncle Moustapha, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu suma waa ji Magay, kooku ku xam Magay xam ne Magay bu Boy Gueye la.
Waaw, magay moom sama magay la loolu.
Yee, Magay bu Boy Gueye, non, Magay bu Boy Gueye du sa Magay, Magay bu Boy Gueye la ak Pape.
Ah, sama magay la de.
May nuyu suma boy ñoom Ndongolo, ñoom Bébétine, ñoom Thiat, Thiat Boy, di nuyu doomu mbër bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi nuyu suma boy Ama, leen nuyu bu baax a baax, ndax booy yi tamit non, il faut ma nuyu leen. Di nuyu daan Mamour, grand Mansour, ma koy nuyu bu baax a baax. Mouhamed tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Mouhamed Gueye suma doom baay boobu, ak Basirou Gueye Serekunda, ak Babacar doomu ndeyam, maa leen nuyu suma gars yi bu baax a baax a baax, ndax tey ñooñu tey su ma agsee fii rek Yàlla ak ñoom la, damaa dooleel. Saa yu ma gëstoo ma leen gis, te lu ma laaj ñu ma koy jox, xam nga loolu tamit kon yombul.
Yombul moom.
Moo tax nag ku man fu nekk nii booy ma jël dama lay defal bagage, booy mbëri ku mu si jël dama lay defal bagage, ndax dama am ginnaaw.
Boy Gueye, yow capable nga de.
Non, demewul noonu, dama am ginnaaw moo tax may wax.
Waaye yéen a déggandoor Boy Gueye naka la ko wax, mu ne daal moo képp ku dugg a Banjul rek mu daan la. Soo duñ def dara ngeen ne bëre bi nga passé moo la gën a neex si bëre yi, kon nañ leen àndale dem xoole ji bëre bi nga xam ne moom la Boy Gueye bëre.
Waaye
Beneen combat bi war a dox ci diggante Boy Gueye bu Ama Academy ak ki nga xam ne mooy Besto bu Neema. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi, waaye ñaari mbër yi ak arbitre bi ñoo yem, ñëpp ay ndaama lañ.
Waaw.
Combat ba dem na, combat ba dem na diggante Boy Gueye ak Besto. Ba tey débat bi jeexagul. Kabar na ca kawam moom Boy Gueye.
Waaw, Boy Gueye mu ngi si kawam ba léegi.
Ah, combat ba dem na.
Sukk na, jël na si suuf si, ndeysaan, jàppante nañ.
Jàppante nañ, jàppante nañ. Besto bugul combat bi yàggul, xanaa yàgg du am diggante Besto Njuut ba. Wàcc nañ, àgg nañ suuf, àgg nañ suuf, waaye dara xewagul de. Oh, am na lu xew. Waaw, Boy Gueye daan na, Boy Gueye daan na Besto.
Waaw, yéen a ko gisandoor, yéen a gis bëre bi nga xam ne moom la kii di Boy Gueye def, daan ko nag daan bu métti nag, daan bu am solo, moom nag ku óolu boppam la. Soo Boy Gueye, nga ne am bëre bi mooy bëre bi nga xam ne moo la gën a neex. Léegi ban bëre moo boo xam, ban bëre nga bëre boo xam ne comme bëre boobu moo gën a métti si sa bëre yi?
combat bi gën a métti su ma bëree mooy combat bi ma ñàkk, muy suma combat évidence bu baara. Yee, mooy combat bi nga xam ne moo gën a métti suma combat yi pare ma ñàkk ko.
Waa léegi yow kañ nga dem nga school, Boy Gueye?
Non, dama school.
Ok, léegi yow ñaata combat nga am bi nga dooree di bëre ba tey?
Man am naa five combat.
Five combat. Ñaata défaite nga am?
Benn défaite laa am.
Ñaata victoire?
Four.
Ah, ëpp na.
Nee na am na benn défaite ak four victoire, loolu neex naa dégg.
Waaw,
Soo Boy Gueye, ban bëre moo gën a am? Waaw, nga ne ban bëre moo gën a neex sa bëre, mooy bëre bi nga xam ne moo passé.
Waaw.
Soo Boy Gueye, lan nga am pour wax ñi nga xam ne ñoo la dee jàppale si combat bi, ñu si dee soona? Because gis nga bëre naka la dee demee, easy wut, because dangaa gis ne ñëpp si dee jàppa koñ gi ñëpp, because soo ko seetloo, witness naa sa bëre bi nga xam ne moo passé, mu ma fekk maa ngi toog primate, ma gis naka la la waa koñ bi jàppalee ak yu mel ni. Lan nga dee yëg sa yaram soo gisee nit ñi nuñ laa yuuxoo di la support, nga gën a gis supporter di la xaar si biti?
Waaw, damay profité foofu tamit di nuyu Nesta si Modou Mamadou Boy.
Waaw, ndeysaan.
Kooku sama combat, su ma amee combat daf ciy sonn trop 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 sax, billaahi wallaahi. Fu ne lay tax, xam nga di mooy ak gars yi, ñoom Abdou Kébé, suma gars yi yëpp ma leen nuyu, Baye Fall yi toog foofu yëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax, ñoom Thié, ñoom Dio, ah Abdou Bitik. Wax dëgg Yàlla, comme li nga wax rek, xam nga boo nekkee ndaw nga yëngu si wàllum sport muy bëre, comme il faut nga free, yeah, il faut nga free, mais nekkul ne da ngay guux ay lex di def nii def nii, déedéet. Su boobaa booy amee combat kenn du la topp. Te boo gisee man sama combat, su ma amee combat, am na ñoo xam ne dañuy jógee Basse, billaay walaay talaay, di ñëw sama combat.
Waa ki la bugg rek la sonal.
Noonu la fa demee nag, ñi jógee Mouscron, ñi jógee Toubacouta, ñi jógee fa ñëpp dañuy booloo, nekkul ne waa Primaire la de, ñëpp may dooleel Banjul su ma jógee.
Waaw, parce que dogguma la sax, waaye soo ko seetloo ndig mos naa ama programme sax, kii ñëw wax coach Elas, mu ne moom moo lay coach, moo ko jaajëfal, moom tam mu wax lu baax si yow.
Waaw.
Soo loolu tamit lan nga am pour wax coach Elas nga xam ne amul lu baax lu waxul si yow?
Waaw coach. Waaw.
Dama kontaanoon keroog bi mu ko wax.
Waaw, coach, boo gisee suma combat bi mook suma benn gars bu ñuy wax Boy Bargny, ma koy nuyu moom tamit, from Dakar, mi ngi Dakar. Mu coach moo ñëwoon yor ma ci wàllum boxe bi. Bu defee absent, Boy Bargny moom mooy yor ci wàllum boxe bi ak yooyu noonu. Wax dëgg Yàlla, moom tamit ma koy remercier bu baax a baax a baax, ndax coach yi ma gis Banjul yëpp tey jii tey moom li mu def si ñun, li mu def si ñun, man gisuma keneen koy daj, gisuma ko, ndax coach fi am combat Banjul ñëpp, mbëru mag bi ba si bu ndaw bi da siy taxaw sonn si wàllum train lépp tout. Billaahi, day bàyyi léppam, bu ko neexoon mu toog fi mu toog, mais day bàyyi léppam ñëw, xam nga, di ñu dooleel, xam nga. Kon tamit ñun, xam nga rek, bu ñu demee ba si arène moo tax it, waaw, ñu fay wane li ñuy daj fii, bu ñu demee arène ba ñu koy wane fii day métti.
Waaw, Boy Gueye, yow Boy Gueye nga tudda wala lii Boy Gueye bi turi bëri bi la?
Waaw, Boy Gueye mooy tur bëri bi.
Yow léegi noo tudda?
Non, tur bi.
Ndax danga koy jaay? Waxal, su ma paree jox la, maa ngi amee account bi si gannaaw, wax ma rek.
Non, tur bi. Non, tur bi moom jëriñ ñu koy wax, xam nga rek yaa ma
Tey nga ko léegi man sa doom de sax du ma ko xam.
waaw, tur bi yow laa jàpp ci Boy Gueye rek, Boy Gueye daal jàpp ci Boy Gueye rek.
Waaw, ok, léegi Boy Gueye, dégg nañ li nga wax, di jaajëfal sa coach Elas boobu ak ñi nga xam ne ñoo nekk sa gannaaw. Soo Boy Gueye, bëre yombut.
Waaw, yombul moom.
Nga gis bu nit ñi tëddee wala nit ñi ñaa ngeen nelaw fajar bi, nga jóg dem si géej bi di entraînement, di train, ngeen gis am sedda bi ak yaa ngi ne ko mool nga ak yooyu, naka nga dee dundee yu mel noonu, Boy Gueye?
Waaw, xam nga boo nekkee mool moom yaakaar naa ne sedd jaaxul la. Waaw, boo nekkee moom sedd jaaxul, waaye nag affaire bi daal fan la mitee muy jóg fajar bi, xam nga nelaw fajar la dàqee, waaye nga war a dagg sa nelaw yi dem train, foofu dafay métti trop. Il faut nga jaayante ko, bu dee combat boo bëgg la da ngay jóg, nga dagg nelaw yi, nga jóg nga dem nga train nga ñibbisi, nga xëy ngoon nga demaat train. Boo demee liggéey da ngay dem train, boo demul liggéey da ngay dem train.
Waaw, loolu moom am na, because yombul, jam-jam bi dafa métti, bala nga koo am rek il faut nga yëg métti bi, xëy loo rek am li nga bëgg, il faut nga dem wuti ji ko.
Affaire bi yombul. Ah noonu la fa demee nag, exactement noonu la fa demee nag. Wax dëgg Yàlla, tey ñun li ñu am yëpp, billaahi wala suñu jom moo ñu ko may. Xool ñu matuma nit, boo ma gisee nii.
Boy Gueye, mën nga nit de.
Boo ma gisee nii man matuma nit. Billaahi walaay, waaye li ma am nii tey mën naa ne jom la rek ak fulla ak fayda ak fit kese.
Boy Gueye, bàyyi ma.
Làmb loolu kese la, làmb loolu kese la. Boo amee fit, am jom, am fulla ak fayda rek, bu kàttanu Yàlla boo góorgóorlu tuuti rek Yàlla jàppale la, da ngay dem.
Waaw, si léegi Boy Gueye, ñun léegi yow Boy Gueye, si biir Boy Gueye, si biir bëre, yow fan ngay gis sa bopp si bëre bi, si combat bi, si combat bi?
Man fu laa gis sama bopp tey su ma leeroon ne combat bi daw nii bu jeexee man maay dem. Non, foofu moom doo gis Boy Gueye moom, foofu moom beneen keneen ngay gis.
Léegi yow mën ngaa bëre France?
France bu Banjul, man France moo ma jàngal bëre.
Ah ok, damaa laajte di.
France moo ma jàngal bëre.
Moo la jàngal bëre. Moom tam di ko ñaanal si bëre bi nga xam ne moom la war a am moom ak Leket mu baara, yal na ko Yàlla may.
Waaw, maa ñoo bokk. Waaw, moog Leket bu Bara.
Fii benn baara du ñëw na di win Banjul, loolu moo amul fen.
Non, ñu koy ñaanal Yàlla ndam, ñu koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy lu gaaw.
Ndam guy, waaw.
Di ñaanal suma booy bi am combat, dafa suma booy suma écurie bi am na booy am combat, caat maam góor, moom tamit ma koy ñaanal ndam, waaw.
Ca ok. Waaw, soo léegi Boy Gueye, soo nag yow instant yi am nga combat?
Non, fu mu nekk nii amaguma combat, waaye ñi ngi dox suma combat nag.
Yaakaar
Man ak kii.
Dafa du la.
Ndax maa ngi Non déedéet, xam nga booy bi siiwul.
Yow kii na la daan. Noo xonjom yi laal na la.
Non non, booy bi moo siiwul, moo tax xamatu bi ni.
Ah yooyu naka gën a siiw booy noo bëggee xonjom yàlla la nangu.
Non, booy bi siiwul, benn booy bu dëkk fële la, ma day fàttali bi sax ay.
Boy Gueye, déglu ma, kii suguf na la, reen na la, xonjom na la, yow daa xamatuloo tudd Boy Gueye, kii mën na la ba pare.
Non, waaye nag right now ñu ngi dox sama combat, yaakaar naa ne jot nañoo déggante gars yi ba waxtaan ba jubóo, soo dafa des ci côté am nag, ci côté booy bi la des.
Léegi yow yaa demande boy bi wala yow ñoom ñoo la ko jox?
Non, man fi mu nekk nii man tolloo ma, damaa dépassé fu may demandé ay booy.
Ñoom ñoo lay jox.
Waaw, fi mu nekk nii ñu may xool ku ma làmb boole rek.
Léegi yow bugga ngaa des Gambia comme di bëre si bëre Gambien si jóobu Gambia kanam, wala yow after fii da nga bugg a dem Sénégal?
Non, xam nga nit ku ne fa sa teraanga ne rek. Waaw, Yàlla suñu borom kenn ku ne fu mu bindee sa wërsëg rek, foofu rek foofu nga mën a jotee. Yaakaar naa ne Sénégal bëri naa fa, waaye tey fi ma àgg si làmb ne Gambia la. Gambia tey làmb Gambia tey moo tax ma agsi fi ma agsi nii. Tamit moo ma yóbbu fa sore sore, wax dëgg fa Yàlla nag. Waaw, yee man right now maa ngi Gambia, fi laa nekk, maa ngi Banjul, fi laa dëkk, Pyramide fi laa nekk. Incha Allah bi maa ngi fi di bëre di bëre ba keroog may bàyyi bëre ci kàttanu Yàlla.
Kon yow noo dundee Gambia? Gambia nee na si yow.
Waaw, sant Yàlla. Non, Gambia nee na kay, Gambia moom nee na. Nee na trop sax, nee na kay.
Ah den Ah waa, baax na ba tey.
Ah.
Soo léegi Boy Gueye, ma delloowaat la si gannaaw tuuti. Soo yow mbapat bi nga doon def, ban dëkk nga ko doon defee?
Mbapat bi man baara ay baara gi bëri naa fi ay yoon yoon. Am num kebe.
Bokkoon nga si ñu doon bëree fii, xawma biji palma bi ñu doon def mbapat bi foofu noonu.
Waaw, bokkoon naa ci bi Palme last year li ma fi jël ay saako maalo, ay diwlin.
Déedéet kay.
Laa ilaaha illallaah, maa ngi tey toog, li ma fa jël ci ay saako maalo su ma ko tegle woon tey jii magasin laa yore.
Ok Boy Gueye, soo lan nga am pour wax sa fans club bi nga xam ne ñoom ñu ngi teewa, ñu ngi téere teew a bàyyi suba ba ngoon ñu ngi si sa ay programme?
Waaw, awma seen fay rek, ñooñu moom wax dëgg fa Yàlla awma seen fay, billaahi awma seen fay, ndax am na tey fans club bi tey lu mu rëy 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 lu mu rëy, am na ñoo xam ne tey ñoo ne ci bopp bi, ku ci mel ne suñu président fans club bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Suma combat bi gis naa nu mu sonné. Mami tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Awa, ñoom ñoo doon togg añ yi. Waaye tamit am na suma benn xale bu jigéen boo xam ne mi ngi Tabacounda, kooku tamit suma combat bi wax dëgg Yàlla lu mu ci déggul amul, lu mu ci dégg amul, te teewul ne dafa jàpp te bàyyi.
Ndeysaan.
Di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Tamit FCC moom la mag la suñu équipe bi, ma koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, ak suñu maire bi maa Adja nga xam ne moom la yaay la suñu équipe bi, moom tamit ñu koy nuyu bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla tey boo yeggee tey boo demee Serekunda da ngay yaakaar sax fa la samay fan ne, da ngay yaakaar ne fa la samay fan ne, ndax lan ñoom ñoo bëggal seen bopp, ndax maa ko wane ci làmb ji.
Ndeysaan. Ah kay, because sa fula ak fayda nga def nit, because nit ki soo bëggee nit ñi toppal la rek, fula ak fayda moo munoon nga koo def rek comme naka la ko coach Elas waxee, mu ne yéen munoon naa wax ne comme ay mbóor leen ngeen, ay sénégalais, soo leen rombee, soo leen ma tooñee du ma leen faala, waaye àddina amul solo.
Yeah.
Soo nit ku nekk foo mun a dem da nga war a mun a wàcce sa bopp, nit ñi dëggaat la eeg sa kaw.
Yeah. Noonu la fa demee nag. Ba tey mën naa ne sax noonu laa mel fépp. Man fu ma dem rek damay bokk, man fu ma dem damay bokk, ndax man damaa xam nga damaa tumuraanke, dongo daara laa woon, taalibe laa woon, damaa tumuraanke ba tas. Moo tax xam nga rek kon comme man fu ma dem rek damay bokk, damay toog su kaf ak nit ñi rek, nit ñi, xale yu ndaw yi, mag ñi, ñëpp laay àndal.
Ok.
Bo saa ma gis may ànd ay France, ay Sa Thiès, ñëpp su may gannaaw la, su ma leen joxul woon cër xëy na fu ñuy dem du leen topp.
Waaw. Waaw.
Di nuyuwaale Garga Mbossé, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga comme su côté fans yi nga laal sànq, ñun suñu fans club bi ñun amuñu seen fay. Xam nga ñun la mën ak ñoom tey ñu dem ba ci biir ñu soxla ñu lu mel ni tànn biir nañ mën a soxla rek, ñu yëkkati suñu xaalis génn jox leen ko, ñëwoo ku leen neex ñu tëggal leen, ñu loolu la mën a bégalee, mais à part loolu amuñu.
Jox leen, waaw. Waaw, loolu moom am na, because soo ko seetloo lu mu wax dëgg la. Munoon naa wax ne xale la mu xeeb ma, waaye defu ko, dafa organise taana biir tuddee ma ko, ma ne ma def suma yu baax rek ñëw fekk si ko si taana biir bi àndaa moom. Ma laa jaajëfal si li nga xam ne moom nga ma defa ma taraanga bi nga xam ne xaw ma sax naka laa ko waxee, because aw musuma am ku ma tuddee taana biir, yow nga xëy xeebuloo ma rek tuddee ma taana biir bi.
Jërëjëf, ñoo ko bokk. Waaw. Waaw, loolu lépp nag, loolu lépp sa liggéey la rek, dafa nekk loo xam ne yow yaa ko liggéey. Tey bu doon dañuy romb di ñu dëggaat wala nga ñuy romb di ñu ciiwal wala nga ñuy xeelu, su boobaa noonu waaw mooy loolu, kon mën nañoo xool keneen. Waaye Yàlla suñu moom def na ñu seeq a jàmm ak salaam, nga ñuy romb di kaf ak ñun, di nuyonte ak ñun, rawatina te nga seeq ak Maguette loo xam ne ni tey Maguette doon sa wëllëre boo xam ne sa dëkkandoo bu yàgg, nga ne ma miinante te Maguette bokk ci man, ma bokk ci moom. Kon tamit loolu tamit gën naa tax tamit ñu jël affaire bi, ñu xalaatuñ si kenn ku dul yow, Jàllale bés bi.
Waaw, loolu moom am na, because man gaawuma laa xamee si nit ñi. Waaye man dama toog ñëw palaasam, mu ne ma dañ am mbër bu ñuy wax Boy Gueye, fekk yaa ngi waroon a defi xaw ma ban jàkkaarloo.
Waaye
Ma ne ko ah, man de xaw ma kuy kooku. Ma ne ko waaye comme que yow wax nga ma ko, dinaa si jàpp. Soo nii la fa demee.
Wax nga dëgg, noonu la exactly. Magay bëri na ñoo xam ne tey si écurie bi tey ñun bu man su ma demee ba toll fii, xëy na moom la, ndax fu mu dem rek daan Boy Gueye, Boy Gueye, Boy Gueye, Boy Gueye, Boy Gueye ak Pape.
Ndeysaan, man sax bala maa wax ak man nga waxuma, man moom laa xool sax, because dama xam ne suma waay la, si lu ma ko munti wax rek dina si mun a jàpp. Moom lan la si yow, si sa am sa fans club bi wala sa kii?
Waa Magay moom mi ngi bokk ci suñu staff bi, moom moo nekk si staff bi, moom ak ñoom Pape ak suma coach Moussa, maa ngi koy nuyu bu baax.
So kam sa manager bi nu mu tudd?
Suma manager bi mi ngi tudd Risa.
Ah, man de am na ku ma ne mooy vice manager bi, waaye mënuma understand ndax lu am la.
Non, Risa mooy manager bi, suñu Risa mooy manager bi.
Ok, waaye Risa moom amatul, Risa ñëw na de lii tuuti.
Yee Magay waa moom mbër la woon nag, ancien mbër la woon quoi.
Ma ne maa ko xam, mënul dara, dañ koy daan rek, loolu leer na ma.
Non, six combats la am, yàlla six combats la am, six combats la bëre, yàlla suñu ba mu dogal mu daanu yëpp, mu bàyyi ba mu bàyyi, mu jotal bàyyi bëre. Mooy suñu manager bi right now nii, mooy suñu manager bi. Assane manager bi mooy Magay.
Waaw, ok, soo Boy Gueye, li nga wax rafet na. Am ñi nga xam ne ñooñu nga sant ñëpp, ñi nga xam ne ñoo di jàpp si combat bi, parce que combat yombut, comme noo ko waxee, seeda bi, nit ñi di tëdda, yow nga jóg. Ah, Boy Gueye, yow mbër nga de, nit ñi di tëdda di nelaw, yow nga jóg dem si sedd bi di tireen nii.
Waaw, soo bëggee dara il faut nga bàyyi dara.
Waaw, loolu moom am na.
Soo bëggee dara il faut nga bàyyi dara, wax dëgg fa yàlla. Boo bëggee doon mbër il faut nga bàyyi yenn yi, waaw, dugg si géej gi entraîné.
Ah, waaye géej gi sedd na de, kañ nga may may jën?
Waa yow moom bu ragal loolu noonu.
Suma boos dafa bugg a ceebu jën, dama ko bugg a toogal.
Ah, xanaa moom ban façon jën lay lekk?
Ah, jën bu
Koŋ wala fëtt wala lan?
indi ñu jëy.
Jaay non, jaay moom yomb fi. Jaay yomb fi de, jaay yomb si géej gi de.
Waa, yomb. Ah waa, comme dinañ
Ay koŋ, ay fëtt, ay yooyu moo fa am.
kon xanaa dinañ jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si géej bi nag. Seera na nag, seeda bi nag moom yombul. Suma maas man kenn du ma seeda bi may jóg ne maa ngi am lu may def.
Waaw, may profité foofu noonu di nuyu suma papa yi nga xam ne ñoo nekk si géej gi foofu noonu. Père Mame Gor ma koy nuyu ak suma papa Saret bu baax a baax ma koy nuyu ak suñuy mag yi fa nekk, ñoom Ahmed, ñoom Abo, ñoom Mbaar, suñu booy ñoom Modou Faye. Wax dëgg yàlla amuñu seen fay ñoom tamit. Suñu amee combat ñoom ñëpp dañuy gaal gu ci dem géej boo teeree dangay génne xaalis jox ñu ñun ñi nga xam ne ñu am combat, wax dëgg yàlla.
Soo nga ne bore dóor ngay def.
Waaw, mu bëri laa def.
Waaw, kon nañ leen àndaat rek dem seeti jiwaat Boy Gueye, bore bi nga xam ne moom la bore, mu ne bore dóor la def. Ma xam Boy Gueye naka la bogee kooku tey, nañ leen dem seeti.
Jàppagul.
Waaw.
Dugg na waaye jàppagul.
Dina ko xenam du ko xenu à suivre la ba sol na ko.
Waaw, Boy Gueye sol na ko.
Sol na ko waaye sol njool ndaa ma ko sol njool wóorut.
Waaw, ndax mën ngaa dugg rek mu teq la teq.
Wóorut. Ok.
Teq mu metti.
Wóorut.
Fi ngay jógee foofu la lay tellee.
Wóorut.
Waaye Boy Gueye xamal ne mbërum mbapat la. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Lion sànni na.
Ah, Reug Reug, Boy Gueye door na mu dal.
Man mënatuma laa boole ki ma la war a boole fii, waaye parce que danga koy rey.
Ah.
Danga koy rey te man xëjoo maa yooyu. Soo Boy Gueye, lan nga am pour wax ñi nga xam ne ñoo la nekk di seetaan ak ñi dee jàpp si combat bi ñëpp daal, ñu fi nekk ak ñu fi nekk yëpp?
Waaw, comme dama si ñëwaat rek, ñi nga xam ne tey képp ko xam ne tey yaa ngi toog di seetaan télé bi muy xel.
Sexel.
Sa xel ah.
Boy Gueye, dama lay dóor de, Sexel.
Sa xel yee.
Xanaa yow faana faana nga.
Non, doo faana faana.
Ah, Sexel.
Doo saana.
Sexel Entertainment.
Waaw, sa xel entertainment ah. Képp ko xam ne yaa ngay seetaan rek, maa la ñaanal jàmm, di la ñaanal yokkute. Waaw, di ko ñaan ci réew mi, di ñaan jàmm si diggante ñaari réew yi muy Sénégal, Gambie, di si ñaan jàmm bu baax a baax a baax a baax. Tamit di wax tamit képp koo xam ne yaa ngi jàppale Boy Gueye, ma lay wax gën a jàpp, gën a téye. Waaw, gën a jàpp, gën a téye, ndax demagul fenn, ay xale yu ndaw lañ, bëreeguñu sax. Mën naa ne combat bi mooy suñu first combat. Bëri na five combat waaye bii mooy suñu first combat. Ñi képp ko xam ne tamit yaa ngi dégg Boy Gueye te miinoo ko wala xamoo ko tamit, man ubbil naa ñëpp bunt yi pour ñu jàppale ma, rawatina waa Banjul, rawatina waa Banjul. May profité tamit di nuyuwaale suma grand bi Ibrahima Souare, ma koy nuyuwaale ñoom Kawsu Jambe, di nuyu suñu yaay yi nga xam ne mu laa jël drapeau muy Fatoumata Touma Ndiaye, borom Banjul, Banjul dëgg, drapeau mu laa jël indi ko fii nii. Ma koy nuyu bu baax a baax suma grand Balagan, moom tamit kooku tamit da bokk si man, damay conseil, wax dëgg yàlla dina wax loo xam ne moom suma grand yi ne Espagne ñëpp damay woo su everyday su ma nee online dañ may call di ma conseil. Ali maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, Issa Diaw, ñoom Daouda Sakho, suma grand bi Gaynde, ñëpp maa leen nuyu, suma boy ñoom Modou Mbacke, ñoom Sele Sey, ñoom Jili, ñoom Abdou Sy, ñoom Gora Mbaye, ak suma benn boy nga xam ne moo nekk Mbour, su ma amee combat day jógee Mbour ñëw, muy Laay.
May nuyu Sa Thiès bu ndaw tamit, moom dafa dem Sénégal tey suba, waaye kon dina teew. Di nuyu tamit suma gars yi nga xam ñoo ne Dakar, man fu ne laa am ay fans.
Ah, man damaa waaru fu nekk kay.
Ay Dakar, Kaolack, ay Dakar, ay Kaolack, ay Mbour, Linguère, Daara Jolof, fépp laa am ay fans.
Déedéet kay.
Fépp laa am ay fans.
Waa léegi la nga am fuy tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo la doon seetaan?
Waaw, di la nuyu rek, di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di wax ne kontaan naa si dalal bi ma dalal nii, te yaakaar naa ne tey bu ñëpp doon def ni yow, wax dëgg fa Yàlla kon Banjul gi mbër yi fi nekk, waaw, seen tur dina gën a lancé wu. Wax dëgg fa Yàlla tamit ma lay jaajëfal, di jaajëfal ñi nga àndal ñëpp, di wax ne télé bi Yàlla na Yàlla si borom lépp mébét bu ngeen ci séntu rek, Yàlla ngeen ko am. Wax dëgg fa Yàlla ñu ñaan télé bi ca kaw ci kanam rek, incha Allah, télé bi moom ca kaw ci kanam rek.
Xam nga ni ñuy def sa boor bi, sa bëre bii ngay am, boo daanee tuddee ma drapeau bi, ma àndaa waa Sahel yëpp ñu ñëw loñ drapeau.
Waaw, bu ragal loolu, incha Allah, bëgg naa tamit suma combat bu taxawee, ngeen fekk ma ci bij bi. Waaw, maag suma gars yi. Waaw, ngeen am nu ngeen def ak gars yi. Waaw, te bëgg naa ko, incha Allah bi.
Ok ji Boy Gueye, jërëjëf. Waaye yéen a ko déggandoo, yéen a dégg kii di Boy Gueye ki ma leen amoon tey, amaloon tey si show bi nga xam ne moo di Banjul di Capital. Mu wax fi nag wax yu am solo, wax fi wax yi nga xam ne noonu la doyee comme jëfandikoo si bu li nga xam ne moo di bëre bi, ak comme difficult si nga xam ne moom la face si bëre bi. Bëre nag yombut, mu ne mu ngi jóg suba mool la, mënoon naa wax ne bëre bi comme du ko yóbbu fenn, mënoon naa concentré si mool bi, waaye déedéet, dafa xam ne doom bu góor la te dafa war a teral yaay, teral baay, moo tax mu jóg yëngu si lu nekk. Soo lii laa leen amaloon tey, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo toogoon di seetaan Sahel Entertainment, di seet, di nuyu nag suma oncle Bathily, di ko wax ne ko yal na Yàlla guddal fanam, di nuyu suma anti di anti Omi. Soo ma leen naa jaajëfal yéen mi nga xam ne yéen a toogoon di seetaan Sahel Entertainment, di leen joxaat dig daje ba beneen yoon, incha Allah.